Jërë ngeen jëf. Coowal mbës mi, yoon bësaat na ko ba talaata ji di ñëw. L'Observateur nañu procès bu Sweet Beauté bi ñu waroon a amal démb ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar, layo bi dàq nañu ko ba 23 ci weeru mai. Ci audience spéciale ci la ñu koy àtte. Bu dee Ousmane Sonko xandul woon ci tribunal ba, kii di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ak docteur Alfousseyni Gaye, ñoom ñoo nga fa woon, àndoon ak seeni avocat. Juge bi di Hippolyte Ndeye, L'Observateur nee nañu moo ne nañu renvoyé yëf yi ba talaata ji di ñëw, ñu àtte ko ci audience spéciale. Li indi renvoi gi, journal L'Info nee nañu mi ngi tukkee ci njuumte gu procureur bi def. Ban xeetu njuumte la? Yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne bi ñu nee suba la procès ba, maanaam ci altine ji, procureur bi dafa convoqué woon Ndeye Khady Ndiaye, te code pénal bi ci article 246 am daf ne audition bu ni mel waree su ko def lu yées 3 fan laata procès bi. Procès boobee, Sud Quotidien nee nañu talaata jii di ñëw, 23 ci weeru mai, ci la ñu ko war a àtte. Lii Quotidien di laaj ndax fii ak semaine dëgg gi dina feeñ ci mbiri Sweet Beauté yi, bu ko defee askanu Sénégal xam lan moo ca xew dëgg-dëgg. Mbiri massage bi yëngal réew mi, Le Quotidien bind na ne séance ba dàqaat nañu ko. Enquête yéenekaay xëy di ñu wax renvoi gi, li ko sabab ak na mu demee. Maître Moussa Sarr ci xët mu njëkku yéenekaay bi muy wax ne président bu chambre criminelle dafa gis rëq-rëq yu am ci enrôlement bu dossier bi. Maître Aladji Diouf di avocat bu Adji Sarr ni ñu ci yéenekaay bi dafa am ñoo xam ne dañuy daw procès bi, di nëbbatoo ko làqatu ndax ragale jàkkaarloo ak Adji Sarr. Bu dee Ousmane Sonko ko tax di wax, moom Ousmane Sonko, kenn ci avocat di maître Youssou Camara mi ngi wax ci journal Les Échos ne seenu client di Ousmane Sonko, bu ñu ko joxe ab convocation ba mu jot ko, danañ ko conseiller ngir mu ñëw tribunal. Ñëw gi nag, maître Youssou Camara ne mi ngi dépendre ci moom nday mbili gi di Ousmane Sonko. Beneen avocat Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay leeral ne Ousmane Sonko tollagul ci fu ñu naan nañ ko dem jàppi fa la force. Journal Tribune mi tuddee yëf yi comédie judiciaire mi ngi ñuy xibaar ne wax nañu ne Ousmane Sonko nangu naa dem tribunal ngir moytu deret tuuru ci réew mi. Vox Populi nañu layoo bi lambo ay mbiri saay-saay. Procès Salas, talaata 23 ci weeru mai ci la ñu ko war a àtte. Coowal viol gi, Le Témoin nee nañu viol du ko gën a seer ci République bu Sénégal, ne yi fi yàqu bari na, yàqu-yàqu yu mu jur ci réew mi jéggi na dayo. Lu jege 20 doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci coowal viol bi. Coowal viol bi tax na ñu tojate fi yu bari, taal fi yu bari, yàq fi yu bari. Ay bési lëmm nit ñi duñu dem di liggéey. Li ñuy mobiliser ci ay forces de l'ordre ak moyens yañ cee def nag, yéenekaay bi nee nañu kenn xamul nu mu toll. Fi ñu toll tembe, Libération mi ngi ñuy xamal ne langue waa Pastef yi ñuy teg loxo, lang gaa ngay gën a yokk ka yaatu, ne ginnaaw ay responsable parti Pastef ci Louga yu ñu jàpp, ginnaaw activiste bi di Ousmane Sarr, Mati Sarr Ñang di journaliste, waa sûreté urbaine jàpp nañu ko démb. Ñoo nga ko jàppe ca ginnaaw ray ba garde à vue ko. Appel à l'insurrection, injure publique, offense au chef de l'État ak outrage à magistrat, journal bi nee nañu yii mooy tuuma yi ñu koy toppee. Modou Ndiaye borom Bambey TV moom it jàpp nañu ko ak tuumay appel à l'insurrection. Waaye division investigation criminelle ñoo ko jàpp ba transféré ko Ndakaaru. Coordonnateur communal Pastef bu Kolda moom it jàpp nañu ko. Mbër mi di Amaneex it, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne police bu Tëngéej jàppoon na ko ba téye ko, ginnaaw bi ca la ñu ko bàyyi. Wata police bi ñu taaloon ca Ndar, Source A nee nañu yoon teg na loxo ki ñu jàpp ne moo ko def. Ab marchand ambulant la bu ñu naan MS, juddoo ci Mbuur, di doom ci Souleymane ak Khadikan, ca quartier Pikine ca Ndar fa la dëkk. Yéenekaay bi nañu ba ñu koy jàpp fekk nañu ci moom ay cocktail molotov yu bari. Dépôt Dakar Dem Dikk bu Kër Massar bi ñu taaloon it, Source A nee nañu ñi def lu ni mel, gendarmerie bu Kër Massar jàpp na juróom-benn ci ñoom. Ñun nañu dellu ci L'Observateur, xool yi fa waxtaan yu journal bi xëy séq ak borom FSD/BJ di Cheikh Bamba Dièye. Dialogue bu président Macky Sall woote, Cheikh Bamba Dièye nee na ba fi mu nekk ni ay naxay la gën a nirool. Li leen tax a génn ci coalition Yewwi Askan Wi, mu ne dañoo dem ba gis ci ay doxalin yu dëppwul ak démocratie. Wax na it ne politique ak ni ñu koy doxalee léegi ci Sénégal dafa mel ne ndajam dof, saaganteeg waxante lu ñaaw moo ci ëpp. Lu ëpp tuur, Doudou Ka moo ko wax. Yëral xët mu njëkk Direct News. Li mu bëgg, yéenekaay bi nee nañu moo di taxaw jàmmaarloo ak ñi bëgg a nasaxal république bi. Rassemblement national bu mag nee nañu moom la mouvance présidentielle bi di waajal 27 ci weeru mai ca place de la Nation ngir wane fa seenu dogu gu ñu dogu ci défendre république bi. Le Quotidien nañu ñiy bañ a dégg waxi candidature bu président Macky Sall di waa F24, ministre Doudou Ka indi na moom it S24 ngir jàmmaarloo ak ñoom. L'Observateur nañu Convergence des démocrates pour la sauvegarde de la République mooy S24. Président bu coalition Dogu pour le Grand Sénégal di Doudou Ka, ministre des Transports aériens, moo ko lancé ngir ànd ak ñi ci mouvance présidentielle bi ngir ñu défendre candidature bu Macky Sall 2024. 4 di tekki ñeent, ñeent bu fukk ci yéen kay ñu xëyandool, ñu bari ci ñoom xëy nañu duñu tàgge sang bu tedd bi fi bàyyeekoo démb di Cheikh Bekay Bekay Kunta mi ne woon xalifa bu Ndiassane. L'Observateur, Le Quotidien, Témoin, Soleil National, Enquête, Sud Quotidien, Tribune, L'Info, Vox Populi, Bës Bi Le Jour, ñoom ñëpp xëyee tiis ba dañu xamal it ne kilifa gu màgg gi di Cheikh bu Sidi Maxtar Kunta moo ko wutu ci jal bi, mooy léegi xalifa général bu Ndiassane.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar leeralu waa gendarmerie nationale bu Sénégal weddi ne ca Goudomp amu fa ab élément gendarmerie bu daal di faatu ci gaañu gaañu yu mu teg boppam ci ak fitalam ak yeneen. Amoon na gaañu naam, waaye borom bi def na jàmm ba kon ma nga di wéy ak bakkanam, macha Allah. Xibaar yi bokk na ci it xalaat bu tukkee ci député bu AFP bi di Malick Diop, docteur Malick Diop, jëm ci wàllu wàññi bu baax réero yi faral di am diggante borom kër yaak ñiy luyee seen kër yooyee. Xalaat bi mu ci am mooy caution bi ci boppam ñu koy déposé ji ca Caisse de dépôt et de consignation.
Na ko proposition de loi bu mu teg ci taabalu président Assemblée nationale. Président bu Sénégal, président Sall, ca Ndiassane àllarba tey jii ngir jébbal njaalam, njaalu Sénégal, njabootu ko maam Cheikh Bou Kounta ginnaaw làqu ko xalifa bu tedd bi Cheikh Bekay El Bekay Kounta. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba ci kanam incha Allah ci penco geeg RFM.
Mujj saf politique. Militant yi feesoon fa dell ngir ministre bi.
De féliciter le ministre Moussa Bocar Thiam. Xanaa yéen waa Ourossogui ngeen.
Njiitu réew mi félicité ñi am prix, bëgg ndaw ñi gën a farlu.
Le lauréat du grand prix du président de la République.
Ki gagné prix yi njiitu réew mi start-up saytu la mi nga xam ni si di ndaw moo ko yor. Prix spécial jeune seen vital Moyoro Diop moo ko gagné. Wàllu jigéen ñi, prix spécial femme GIE jàpp ci ñoom ñoo ko gagné, madame Awa Sall jiite ko. Seetlu bi nag mooy li ëpp ñi gagné wala daanaka ñëpp ay ndaw lañ, 40 at sax amuñ ko, di wane yaakaar bi ñu am ci ñoom.
Je vous encourage, chers lauréats. L'État sera à vos côtés.
Macky Sall jàpp ni yoon wi gudd na, liggéey bi bëri, surtout ci réseaux sociaux yi.
Il nous faut également faire face aux défis des réseaux.
Faaw ñu xool ni ñuy régler réseaux sociaux yi ak li ciy xew lépp, manipulation ak xibaar yu wérul yi nga xam ni ñi ngi ko fay fësal bu baax a baax. May woo ku nekk am ci responsabilité, bàyyi ci xel.
J'en appelle à la responsabilité individuelle.
Njiitu réew mi ni câble sous-marin, câble yi jaar ci biir géej gi, léegi ñu doxal ko ngir internet bi gën a gaaw, njëg yi gën a yomb.
Mamadou Oumar, jërëjëf. Moom njiitu réew président Macky Sall tey jii ci diwaan gu tedd gi di Ndiassane war a jébbal njaalam, njaalu Sénégal, njaboot gi ginnaaw làqu ko xalifa bu tedd bi Serigne Cheikh Bekay Al Bekay Kounta démb ci hôpital principal, laata mu fay wutali tey jii sax incha Allah. Moom njiitu réew mi démb ci bataaxal jaar ci internet gi tiisoo na wàccug liggéey gi, xam le ni kilifa gu mat kilifa, kilifa gu làmbaloon xam-xam gu boole ci oyof lool moo wuy ji sunu borom. Ministre intérieur moom ma nga fa woon, Antoine Félix Diome, ngir jébbal njaalam njaboot gi, àndoon ca ci ngan googe ak tànki njaal ak jëwriñ ji nu dénk wàllu artisanat Pape Amadou Ndiaye, jëwriñ ji nu dénk jënd ak Ndiaye Abdou Karim Fofana, ci mel ni gouverneur diwaanu Thiès naka noonu. Moom monsieur le ministre de l'intérieur, ñu teewlu ko Antoine Félix Diome ak Maguette Sow.
Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall, bi xew-xew bi amee, ma jokkoo ci ak waa kër gi, mu yabal ñu ni ñu nañ ko fi ñëw teewal lu jiitu mu fi ñëwal boppam. Muy yëkkati njaalu réew mi yëpp di ko teg ci turu gouvernement bi ak turu État du Sénégal ci loxo suñu waajur wi nga xamante ni moo ko fi wuutu, di Serigne Cheikh Bou Mouhamed Kounta ibn Cheikh Sidi Mukhtar Kounta, mu jottali ko njabootu axlu Kunta yëpp. Waaye du yem ci jaale njabootu axlu Kunta, ndax tey l'islam moo ñàkk, ndax ku doon bay ci toolu l'islam di sàmmonte ak ndono mag ñi moo fi bawoo, bay waaram bayin wu rafet. Ñuy ñaan san borom li mu fi bay te doon ko sàmmal mag ñi ci loxo kii mu nekk tey, Yàlla dëgëral ko te mu woyal liggéey bi. Kon mi ngi jaale axlul Kunta, waaye mi ngi jaale réew mi yépp, mi ngi jaale umma islam yëpp yëpp.
RFM Sport.
Sport gi ak Youssouf Bodian, maa ngi lay ziar Youssouf.
Delloo ziar Khadija Sane.
Football bi ak yeggalem demi-finale retour yu Ligue des champions européenne tey ci ngoon.
Manchester City mooy dalal Real Madrid ci match aller bi benn semaine ci ginnaaw. Ñaari équipe yi def match nul, un but partout. Citizen yi nag ñoom dañoo bëgg a jongante ñaareelu yoon li di finale Ligue des champions ginnaaw 2021 mi ñu ko ñàkkee seen diggante ak Chelsea. Ndaw Guardiola yi kon ñoom it di ut gagné seen trophée bu njëkk ci wàllum Ligue des champions. Seen kanam waa Real miin nañu trophée bi lool ndax ñoom ñoo ko yor sax, gagné ko 14 yoon, lu kenn mësul def. Real kon jongante lu toll ci 10 final ak juróom-ñaar. Manchester City Real Madrid incha Allah bu 19h jotee ngeen mën ko déglu ci rajo Futurs Médias. Démb Inter Milan moom moo qualifié ci final bi ginnaaw bi mu daanee dëkkandoo bi di Milan AC, nekk tamit wujjam, daan ko 1 bal ci dara. Doomu Argentine bi di Lautaro Martinez moo dugal seen but. Ba tax na kon mi Inter mi gagné woon 2-0 ci match aller bi dina amalaat beneen final. 2010 la ko gëj a joué, moom moo ko gagné woon sax jamono jooju. José Mourinho moo nekkoon seen entraîneur. Fodé Ballo-Touré di doomu Sénégal nekkoon démb ci banc Milan AC, jotul dugg ci match bi.
Wàllu football bi ba tey ak 4 moins de 17 ans yi, sunu gaynde yi waajal seen final.
Ndaw Sëñ Saliou Dia yi kon, ginnaaw bu ñu bàyyeekoo Annaba ñibbisi ca Alger, amal nañu démb seen séance d'entraînement bu njëkk. Équipe bi nag complet na jamono yi ñuy waajal seen final seen diggante ak Maroc. Ñu jàpp ko ajuma bu 21h jotee. Ñoo ne ci ak Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu bëree benn fan di woon ci altine ji, gaynde U17 yu Sénégal daal dina ni jëlaat yoonu tàggatu ngir daal di waajal li nga xam ni moo di final bi ci ambiance bu takku. Gannaaw quelques tours de terrain yi ñu def, daal dinañuy def ab jonglage. Naka noonu bañ ca génnee, ñu def li nga xam ni moo di opposition. Gannaaw tàggatu gi nag, ki nga xamante ni moom moo di Ibrahima Diallo, di pensionnaire bu Génération Foot, di dikkaat ci li ñu tàmbaliwaat tàggatu gi.
Waaw, ñu ngi ci même dynamique bi, parce que su lu ñu nekkoon duñ ko bàyyi, parce que loolu moo ñu andi ba fii. Léegi dinañ nekkaat si yoon boobu pour jéem a gagner final bi, incha Allah. Waaw, dinañ defaraat tout juste suñu deuxième ballon yi, parce que match passé bi loolu xaw nañu pénaliser tuuti.
Gaynde yi ndaw yi leen nag dugg nañ fi avion, yéeg wàcc lu toll ci 5 yoon, waaye loolu naam xaw na leen a sonal, waaye seeni mbëbët ba léegi teg nañ ci seeni gët. Te lii yëpp nag li ko waral mooy liggéey bu yàgg bi nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon di def.
Waaw, andil nañu tuuti fatigue, parce que la plupart si ñun tàmmuñu woon voyage yu bëri. Alors bii moo nekk première fois ñu koy découvrir, sonal nañu un peu. Avant compétition bi dañuy def ay match de.
Algérie ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Kon Sénégal Maroc ajuma lay doon 21h final bi. Sénégal Maroc dina am tamit ci wàllum football ci jigéen ñi tey ci ngoon bu 20 ci U20 yi la, bu 16h jotee ca stade Lat Dior bu Thiès. Équipe bu Sénégal kon di jongante match xarito ak naataangoom bu Mali football féminin bu Maroc football féminin. Ñaareelu match bi nañ ko amal kon incha Allah le 20 mai samedi bu 10h jotee ba tey stade Lat Dior bu Thiès, Radiassane.
Coupe du Sénégal football bi moom, xam nañu affiche su quart de finale yi.
Samedi lay door, samedi 20 mai 17h, Teungueth FC Demba Diop FC. Casa Sports yi daje ak Walidane ca Ziguinchor bu 16h30 jotee. Match bi dimanche lay doon. Dimanche ba tey, stade de Mbour Port ca stade Caroline Faye, Ndiambour di dalal Jaraaf bu Ndakaaru stade Alboury Ndiaye. Football ba local bi ba tey ak transfert Seydou Sané jógee kon fële ca US Gorée dem ca Sporting Club Braga ca Portugal. Déggoo am na diggante kon Goréen yi ak club bu portugais boobule ngir défenseur international U20 bi nekk jamono yi ci Argentine, moom daal di bàyyeekoo foofule dem ca Portugal, nekk champion d'Afrique en titre ak U20 yi. 3 at la xaatim ak club bi di Braga suñ sukkandikoo ci Gorée, waaye waxuñu ñaata lañ ko kon la ñu fay ngir kon moom mu a dem foofule. Ci seen communiqué, Seydou Sané jàppale ni kon dina bàyyeekoo Ligue 1 bu Sénégal dem première division bu Portugal. Loolu wane rek ni ñiy tàggat ndaw ñi fii xarañ nañu te ñu ngi def seen liggéey. Di gis-gis kii di Abdoulaye Diop, ñu gën ko xamee ci Layter yi, nekk membre fondateur ci Tout sur la Ligue 1, nekk tamit entraîneur bu Karang FC.
Di ko rafetlu bu baax. Déjà rek mu ngi wane ne que Sénégal formation bi am na solo, parce que bu njëkk ba da nga daan gis équipe bu centre yi kese ñoo doon expatrier seen joueurs yi, ku si demee ni Jàmbaar, ku si demee ni Génération Foot. Donc suñu gisee benn joueur bu jógee US Gorée dem, déjà rek dafay confirmer ni que ni club traditionnel yi nga xam ne ñu ngi Sénégal tamit, ñoom ñu ngi góorgóorlu championnat bi. Donc amuñu mbetteel trop, parce que gis nañ Sano Coupe d'Afrique bi mu def, te loolu rek déjà dafay motiver yeneen joueurs yi à ce que ñu gën a performer pour jóge fii dem. Et ça montre que bu njëkk ba locaux yi ñoo doon dem wala U23 yi, mais tey ji exemple Sano bi rek, boo si doolee Pape Demba Diop bi nga xamante ne nii jaar na Jàmbaar, def na fi ay jéego yu rëy, day wane ne rek formation bi vraiment mu ngi dox Sénégal. Te comme ni may waxee chaque fois rek, Sano def na compétition bu rëy. Tey ji am na amaat nañ beneen opportunité, mooy Coupe du monde bii di ñëw, nga xamante ne nii booy buñ ci wane waatee seen bopp, Yàlla mën na leen dimbali à ce que ñu signé waat des contrats. Donc vraiment félicitations à tous les formateurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi di def liggéey bu mucc ayib. Donc transfert bi bettul kenn, parce que comme ni ma ko waxee rek, formation bi d'abord lay wone qualité formation bi, mais tamit détermination ak engagement joueurs yi au niveau de notre championnat.
Kooku di Layteri. Ñu jeexalee ko Confédération africaine de football daal di atte diggante Bénin ak Rwanda ci wàllum quatrième journée éliminatoire CAN 2023. Nee nañu kon Rwanda dafa ñàkk match bi, doonte sax 1-1 lañ defoon, waaye di taxoon kon ñu ñàkk ko, dafa am benn joueur bu amoon ñaari carton ba tax na waruloon bokk ci match bi, mu bokk ci match boobule, ba tax na Bénin daal di def réserve. Moom kon moo am ndam 3 bal ci dara. Léegi Bénin.
Am ñetti poñ yu tax mu jóge ci place bu mujj bi ñëw ci ñaareelu place groupe bi. Groupe boobule fa la Sénégal nekk. Ci cinquième journée bi sax, Bénin mooy dalal Sénégal, ñii di waa Mozambique daje ak Rwanda ci xëccoo bi ngir dem ci CAN bi amee ca Côte d'Ivoire. Ñu fàttali ni Sénégal moom qualifié na ba pare, Hadja Sane.
Jërëjëf Youssouf, ñu ànd léegi ak soxna Fama Dione ci chronique culture.